Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Première dame Marième Faye Sall jamono ji nag moo lëmbee coow li nga xam ne nag moo am, ndax kat nag dañoo gis que ne nag depuis keroog bi président Macky Sall doon amal discours bi nga xam ne nag si la wax que ne nag du nekk li nga xam ne moo di candidat, moom Marième Faye Sall première dame dañu gis que ne nag mu yor benn sac boo xam ne daf ko wékkoo woon. Sac bi nag bi ñu xayma gis nañ que ne nag li muy jar mu ngi toll si 3 700 000 francs CFA. Waaw, 3 700 000. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool si jamono ji nga xam ne Sénégal nag dëkk bi dafa ndóol lool, nit ñi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, amuñu lu ñu fajoo. Ba tax nag lu ni mel sax tax réseaux sociaux yi tey jii nag foo tourné lu ni mel ngay gis. Est-ce que yoon la benn nit di wékkoo sac boo xam ne 3 millions lay jar te nga nekk njiit si réew moomu noonu?